Mbay Décret mi doon lancé parti, discours bi mu def gaaruwaale sur gaaruwaale, waxi naxa sa xandang yoo xam ne jëmul kaw jëmul suuf. Intellectuellement rek dañuy waxtaan. Nit bu fekkee da ngaa woo ay nit di samp parti te yow nga ne kilifa nga gu rëy, mais war ngaa am loo xam ne boo ko waxee ba noppi, nit ñi au moins buñ bokkul ci sa parti sax ñu am luñ yaakaar ne lii dina am sur le plan économie, ci dette bi, ci maanaam relation internationale, diplomatie, wàllu santé, wàllu éducation, wala sax géopolitique. Waaye parti bi moo ëpp doole fii, moo juddu tey ëpp doole, mais luy loolu? Nañu waxante dëgg, luy loolu? Ah, man nag dégg naa fii sax kuy wax kiiraay, moo ma fàttali turu parti bi. Non, moom day raay, moom dañ koo xam nga dañ koo dóorloo, moom muy raay. Xam naa loolu la ko tudde, mooy kii raay raay. Xam nga raay ni yow ñu ne maanaam raay raayal daal. Xam nga raay moom ay nax la daal, day nax nit ñi. Xam naa day raay nit ñi rek nax leen. Mais maa ngi koy wax léegi ci benn interview, ñoom dañuy jël benn kàddu fan yi taqal ñu ko, ñu ne ñun dañuy personnaliser suñu parti bi. Li ma wax fii yépp xam ngeen ni ñun nekkuñu ci personnalisation. Waa léegi mas ngeen gis tey yéen bi ngeen di ñëw fii, ku nekk bi ngay jógee sa kër xam nga ne Cheikh Bara dafa ñëw New York.
Ay Cheikh Bara Ndiaye dina ma rey waay. Cheikh Bara, gars yi boo xoolee sax da nga naan Yàlla xam ne ñu wuy si woon Bassirou Diomaye Faye. Diomaye Faye day na yab dëgg. Xam nga Bassirou Diomaye Faye, man li ma jàpp mooy il n'est pas fait pour la politique. Lii mu nekk lépp day forcer rek, billaay wallaay day forcer rek. Yow dama yaakaar ne boo woowee say nit bañ ñëw nga ne da nga créer sa parti, da nga koy jox tur, Sénégal gépp taxaw. Man pour man li nekkoon débat yi mooy ñi nga woo ñu war a intervenir joxe seen kàddu, mooy ñoom buñ dikkee ñu wax fi ñu la joxee Sénégal, fi ñu bëgg a jëlee Sénégal, fi ñu bëgg a yóbbu Sénégal. Mais boo xoolee meeting ba yépp dafa mel na sax maanaam campagne électorale la woon, comme meeting campagne électorale, dàgg sant rek, gaaru wàlle daa demoon salon ba, ay Sénégal kenn mënu koo taal, ay réew El Hadj Malick, réew Sëñ Tuubaa, ay ku wootewul jàmm, ay réew mi jàmm la soxla. Kan moo soxlawul jàmm? Kan moo soxlawul jàmm? Man ay Aminata Touré. Waaye nag c'est normal parce que boo xoolee démb, xaw ma ngénte laa ko mën a tuddee bi ñuy tudd kiiraay, xaw ma dafa bëri ñoo xamoo ñoo xëy ne yàgg nañoo xatraay ci plateau yi, dañoo bëggoon Diomaye ràññeeku leen. Ñooñu nag ñoo feesoon dellu saal ba ak soi-disant coordonnateur yi nga xam ne dañuy ay dañoo démissionné ba pare kenn topp leen, ñoom ñoo feesoon saal ba démb. Kenn ku nekk di yuuxoo, ku ñëw jël kàddu nga ne kii moo gën a pànk, di fàttali seen bopp. Man tuddee ma leen kiiraay, xam nga laa leen tuddee mooy coalition dërëx caisse noire yi. Maa ngi ko nax Diomaye lekk caisse noire yi. Man de loolu la dong laa leen mën a tuddee, te Yàlla xam ne tur boobu noonu laa leen di jox. Ñoo xam ne ku ci wax rek nga ne kii moom Ousmane Sonko la visé. Teg ngeen seen parti kay, doxal leen, xawma kiiraay, doxal leen, wax leen lan mooy seen, lan moo ëmb seen parti, lan mooy seen principe, lan mooy seen ambition, lu ngeen bëgg ci réew mi. Waaye fii kenn du fi naa ne ñeex ay saa fitna. Man daal man comme Diomaye démb xaw ma Abba Sow nga nekkoon, xaw ma foo nekkoon rek, waaye da ngaa yàpp Sénégal yi, da ngaa yàpp ñi la wuy si woon.
Daa judd 10 at, nee nga yow yaa tabax parti bi ci 10 at, d'accord. Waaye yow kon da ngay tabax ab parti 10 ans muy doog a mën a jël nguur. Léegi kay nga ne damay tabax parti boo xam ne 2 ans ma jëlaat nguur. Loolu kay mooy messianisme nag, mooy lu xel nanguwul nga ne yaa koy def. Loolu mooy messianisme. Pastef moom nee na moo ko defar. Kon moom bu defaree parti 10 ans ci la Pastef doog a agsi ci nguur gi. Waaye léegi nan ngay ñëwaate ne da ngay defaraat ab parti pour 2 ans nga yéegaat ci nguur? Misee ngoog nooy defaree parti boo xam ne ñi la wër, ñi toog sa wet nii, billaahi wallaahi, fii laa la koy wax, fii ci États-Unis, bu ci kenn gañee bureau de vote am, ma bàyyi Pastef.
Bassirou Diomaye kay ñimul taxaw fenn daane man maa créé Pastef. Moom kay leen la war a wax mooy Pastef li ñu toggoon man maa ñëw añe ko.
Man maa ñëw jël ndab li lekk ci pare këpp ko. Moom moo ko maam li Pastef doon xeex lépp depuis sa création, Bassirou Diomaye Faye moo ñëw jariñoo ko. Bi mu ko jariñoo nag, seddul kenn, delloowul naar bu xorom. Loolu la war a wax. Kan moo fi mas a gis rek benn vidéo fu Bassirou Diomaye Faye yëkkatee micro, maanaam harcelé régime bi fi nekkoon rek, loo xam ne Diomaye risque la ci moom? Amul. Layaam layaam yi. Kan moo fi mën a gis benn vidéo boo xam ne Bassirou Diomaye Faye gisoon ko ñu koy dóor lacrymogène, wala soit ay policiers saxatoo nañ? Bu ma wax ay benn vidéo boo xam ne yow yaa woo président ne ñu ngi may jàpp, affaire bu luus boobu noonu nga yaakaar ne Sénégal dañoo comprendre. Mais fu ñuy taalee Walfadjri wala fu ñuy xeexee fenn, nga dugg oto dem fekk fa patriote yi taxaw jàmmaarloo ak ñoom, lacrymogène dugg la, ñun mësuñu koo gis. Parti bi kay da nga naan li waa pas li jeunesse bi toggoon ay at, ñenn ñàkk seen bakkan, yow loolu nga ñëw rek këlamtikoo ko, jariñoo ko si benn année quoi. Mais nag yoon moom, Yàlla moom jeexul quoi. Yow en tout cas ñun ñu ngi ci liñ nekk, ñu ngi ci Pastef les patriotes.